Last, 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 waay waay.
Tey nag ñu ngi fii Géejawaay la ñu dellusiwaat. Fan yi moom xam naa ne saf nañ Géejawaay. Dellusi ci salle bi nga xam ne fi la ndaanaan yu bari di entraîner. Tey ñu fekk fi ndaanaan bu mag, Caat bu Waalo, bokk ci écurie Waalo, di ndaanaan, di champion. Ñu bëgg a waxtaane ci carrière am ak lu soxal làmb ji. Ñu jox ko mu nuyu leen rek mbokku internet yi, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi. Mbër, nuyu nañ la.
Ngay jëp onze billah bisimilah ina wala yàlla, jërëjëf borom Tuubaa, jërëjëf borom Tuubaa. Maa ngi nuyu képp ki seetaan Bour Gueweul TV. Waaw, di nuyu ñëpp. Naan maa ngi sant sama yaay, maa ngi sant sama yaay, maa ngi sant sama yaay bu baax a baax. Di bëggee sama gaay yi ma àndal nag, ku si mel ni Garga, Pape Ibra Fall. Daf na ñoom sondal sax, yéen gaay yi ñëwul, ak mafia Kara bi ak suñu patron Aliou Sey, la de guerre numéro 2, Lirou Diagne. Waaw, suñu coach Arouna Sall, ñu ngi koy ziar, Abdou Diouf. Waaw, ñoo ngi ziar ñooñu baax a baax.
Waaw. Tey ñu fekk la fii ci salle bi ngay entraîner, da nga am combat?
Non, man nag sama man combat ak ñàkk combat damay entraîner. Wax dëgg fa yàlla, combat ak ñàkk combat damay entraîner, ndax làmb métier laa ko def. Waaw, te métier moom boo nekkee chaque jour da ngaa war a xëy, noonu laa ko jàppee rek. Combat ak ñàkk combat damay entraîner. Maa ngi ci salle bi nga xam ne ay champion dañ fee sookee ko, moo tax mënuñu ko bàyyi ginnaaw. Ni fi champion yi jaaree ba dégg daal, noonu lañ bëggee jaaree fi ba dégg daal, si kàttanu yàlla ak yonent bi, incha allah rabbi.
Depuis sa combat bu mujj ba léegi amoo combat, promoteur yi ñu ngi lay contacter?
Waaw, promoteur yi nag ñoo ngi may seet si nii quoi. Ñoo ngi may wax ay adversaires yoo xam ne normaluñ quoi, juste suñu war maa bëre ak ñoom.
Li tax?
Non, làmb fu mu ne nii avancement la quoi. Newul ku ñuy may loxo nga wëlbati ko waat di may loxo, loolu mënul nekk.
Mais est-ce que du taamu yooyu mooy tax seen combat du am?
Non, man du ma taamu, man damay xool lu gën a diis laa bëgg instant bi. Waaw, lu gën a diis ay maag Jokkel combat la. Kon xam nga ne kon taamu ma, man bëgg Jokkel du ma taamu. Champion laa bëgg a bëreel quoi, ku naan damay rey, man moom laa bëgg a bëreel, koo xam ne su ma ko amee fu ma romb danaan ma am nga combat. Waaw, ndax dañuy entraîner du matin du soir, combat ak ñàkk combat dañuy entraîner, moo tax mënuñoo góoyal combat une semaine ñun. Waaw, loolu
la. Da ngaa jàpp ne ñun lay proposé yaa leen man?
Non, du question mën làmb. Chaque jour wax naa ko sama benn interview, nee naa leen nit dina bëri 10, 12 combat am 12 victoire, te ku am sept combat fu mu yegg mënu faa yegg, ndax qualité mbër yi ngay bëreel la. Maanaam qualité mbër yi ngay bëreel la mooy waral avancement boobu wala kenn. Boo toppee ko xam ne ñii yaa leen mën di leen daan tamit, doo avancé rek. Da ngay xool ñi leen mën nga daan leen pour nga dem ci kaw. Loolu la demee nii rek.
Loolu moo jaaxal ñu bari, ñu gis Caat bu Waalo, tur bi macha allah, boo ko xoolee taille bi mi ngi fi, forme bi mi ngi fi, te ñu gis ba léegi fi mu nekk ci làmb mënu ko dépassé. Lan mooy problème bi?
Waaw, lu xam nga làmb yi dafa am moo mooy tonte. Ndax mooy tonte moo tax ñun suñu man sama morom yi ma war a bëreel dañ may moytu. Man sama morom yi ma war a bëreel ñu xam ne ñii làmb dinañ si boole, dañ maa boole ak ñoom nii, nga xam ne boo toogee sax wax combat, boo demoon seet leen dañ naan duñ bëri ma, duñ bëri ñoom. Ay Bulldozer, xam nga ñooñu samay adversaire lan, waaye ba leen seet seet naan non déedéet, xam nga ñooñu mu làmb su ma leen bañu mënuñu maa bañ, ndax deful lu ma deful. Waaw, sama borom mu jarul may lim ay ñàkk, man su ma daanee Bébé Garga laa daan rek, jaratul may lim ay keneen.
Mag ñi comme ñan?
Bari na lu ma ko si waxee, ku si mel ay Jokkal Fatick. Damaa war a bëre ñoom. Fëgg la bëgg naa Saalum Saalum bu ñëwee ma jël. Aliou Mané sax su ñëwee ma jël. Ba si Onde le Fou seetlu nañ ko sama combat ma ak moom, waaye waxul dara. Pape Sarr si waxoon na ma Onde le Fou ba léegi nii waxul dara.
Mais ñi ngi fi lim yow ay ndaanaan lan de.
Waaw, ndaanaan man ay adversaire ay tawaaleer sax dañ leen seet sama combat ñu bañ. Ndaanaan mooy daan ndaanaan. Waaw, kuli aj nag kuli ajee ko sut.
Suñ la déggee, da ngaa jàpp ne dan lay daw.
Waaw, man su ma mën naa jàpp ne dañ may daw. Nan ma dimbali ngir Yàlla rek, may ma sax, ndax kër ga baraag la, courant ñëwagul, ndox ñëwagul. Mer bi daa mbana ba sonn.
Loolu de mooy sa slogan.
Kër gi waaw, mais kër gi ba ma juddoo ba léegi peinture bu zone baa fa nekk. Ba ma juddoo ba léegi waaw, damaa war a rend si kàttanu Yàlla ak yonent bi. Maire bi ñam ci teraange yi gor yëpp di am. Waaw, ndax liggéey na ko fi. Moo tax ñuy gën a jokk di reyante, nañ gaa yi jël ñu bëre.
Mbër yi yéen a moom loolu. Ah, dégg ngeen Caat bu Waalo moom ndaanaan la, émission am day neex ndax champion la. Nga dëkk Géejawaay, Géejawaay bëri ay combat lool ci jamono jii. Xëy na Yàlla dogalagul nga bokk ci ñi am combat, mais comme ci làmb nga bokk, di nga ci am xalaat. Ñu waxtaan ci diggante Balla Gaye 2 ak Bombardier. Seen combat bu njëkk metti woon, Bombardier daan ko ak façon bi mu ko daanee, jël couronne bi ci moom. Seen combat taxawaat en tant que mbëru Géejawaay.
Waaw, champion Omar, maa ngi koy nuyu au passage nii bu baax a baax, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Balla Gaye numéro 2 champion la, ndaa naan kullu fadiri la. Seega ba muy bëre Bombardier, ginnaaw gi mu am jamono ji sax fekkul woon yoon nekk ci ginnaaw, ndax instant bi am na ñu ko xam ne bu nee ko demal entraînement day dem, bu nekkul bu toogal day toog. Kon moo ngi ci loxo yi wóor. Waaw, àdduna moom boo amul ñu lay jaay rek pour nga jëm kanam day yomb quoi. Te instant bi am na ñoo xam ne jaayuñu ko, ñoo ngi koy wax dëgg. Ñoo doon man Thiat bu Waalo personnel, maa ngi koy ñaanal combat bii mu jëm, suñu borom may ko ci ndam lu sedd guy ak nu mu gën a réyee jël bi sax ñu gën a bëgg ñun, waaw.
Waagaan ñii daal, combat bu njëkk bu Bombardier moom boolewuñ ko ci làmb ji daal. Da ngeen di wax Balla Gaye parewul woon, wéerutoon, amutoon conseil, te Bombardier di mbër mën a daan ku ne.
Non, bu ma nee la Balla Gaye amul comme bu ma la déggee nii, dama laa wax leen, àdduna bi soo amee ñu lay wax dëgg pour nga avancer jot dara day yomb. Waaye boo dee amee ñoo xam ne waxuñu la dëgg, bu la neexee da ngay dem entraînement, bu la neexee nga teg fee sa chaise di naan ataaya, doo lijjanti kenn. Waaye boo amee ñuy bàyyi seen lépp ngir yow, naan la demal fii ak demal fii, am laa ñàkk la leen yemale, da nga koy teg si yoon.
Nga nekk écurie Waalo, fan yi lii buzz bi mooy Lac de Guiers numéro 2 ak Eumeu Sène. Moom mu def alerte Lac de Guiers, ndax wax bi ni mu demee mooy bu noppiwul li ma xam dinaa wax leneen. Mu wax wax bi mu soke waa Pikine ñëpp génn di wax, Eumeu Sène naqarlu ko, ay mbokkam waa Pikine yëpp. En tant que yow nga nekk écurie Waalo di rakku Lac de Guiers, loolu noo ko gisee?
Avant tout damay jégalu waa Pikine bu baax a baax, ndax maa gën a nekk booy écurie Waalo, di ko jégalu si turu waa écurie Waalo. Waaw, di ko jégalu ñëpp. Làmb nag xe aspect de xel la rek, naxante tegante xel la.
Di ko jégalu, da ngaa yaakaar ne wartoon a waxee noonu.
C'est que tegante xel la, nit mën nga di wax dara ngir bëgg a sooke nit ak yooyu noonu. Xam naa ba mu koy wax bàyyiwu si xel.
Mais lii daa génn, defal ndànk, lii daa génn làmb ji.
Non, bu xamoon lii fa lay yegg du ko wax. Man xam naa Lac de Guiers numéro bu baax. Communication si làmb ji ba mu daj, Lac de Guiers moo ko fi dàq. C'est que léegi dafa toll fu xam ne day jaay ay combat am rek. Looloo tax ni waaye ñoo ngi koy tuubal bu baax. Man Thiatou Walo personnel maa ngi koy jégalul askan wi yëpp, ñu baal ko ak te Yàlla tax, xam ne nit la, nit day juum, Yàlla rek a dul juum.
Mais waagaan contraire la wax ak nit ñi de. Yow da nga ne moo dàq communication ci làmb ji, nit ñi ne moo gën a tële communication.
Non, déedéet.
Waaw, defal ndànk rek, ndax def na ko contre Modou Lo la ñu wax. Li ma la xamal boo ko say supporter xamoon bala accusé fi yu bëree baree bëri, bu ñuy xool vidéo yi ci ginnaaw bari na. Tey mu defaat ko
Xam nga mbër mu ne ak nu ngay jaayee sa combat. La rek bu la waxee lu ma la xamal le contre Modou Lo, ñëpp si bàyyi xel. Lu ma la xamal boobu rek ñëpp si bàyyi xel.
Mais fii Sénégal dafa am ay réalité, koo fi wax li ma la xamal ñu jàpp ne lu ne.
Instant bi lu ma la xamal dafa bari. Lu ma la xamal ku ne mën nga koo jëlee fu ne.
Waaw, loolu mooy.
Waaw, léegi nag Mbaye Diop, lu ma la xamal maanaam lu bëgg jaay combat ak neexal combat, boo waxul woon lu ma la xamal heure bi Eumeu Sène du génn def interview, ndax denc woon na nekk si ruqam. Mbër mu ne mën ngaa saytoo sa état de forme mbër fu mu toll ak avec manière quoi. Loolu la rek, waaye avant tout ñoo ngi ci jéggalu ñëpp. Lu naqari ñi ñëpp dañuy naqari ndax ay nit leen.
Depuis boobu gisante ngeen wala ngeen déggante bi mu waxee loolu?
Mbër waaw, déggante nañ barki démb.
Loo ko wax?
Dimanche déggante nañ barki démb. Affaire yi démb démb ak barki démb laa koy doog a seetaan si internet bi. Alioune Seye génn na wax dara si YouTube bi. Ma ne garaawut, man su may tourné après émission naa ko jàllale waat. Nit lu ma la wax rek, nit moo matul quoi.
Ngeen déggantee lu mu regretté la wala?
Non, xam nga rek nit bu waxee lu ëpp day génn juum jéggalu. Lu ñëpp wax nag mooy dëgg. Li nga wax nii, li nga wax nii, dañuy génn wax ne ginnaaw xam ne ñoo juum rek, loolu la rek. Ñoo ngi jéggalu avant patron di jéggalu, apprenti yi ngi jéggalu, patron bu ñëwee jéggalu pour ñëpp jéggal ko, loolu la demee rek.
Est-ce que moom warul woon a njëkk génn ka yéen?
Non, moom dina génn, ndax Alioune Seye bu génnee mel ni ne moom génn, ndax 6 et 9 sotti ceeg def si la. Waaw, boo juutal mu jox la moroomam. Ñun buñ jéggaloo rek ku makki jéggalu na, ndax ñun écurie Waalo ñoo bokk nday, ñoo bokk baay, ñun ñëpp dañoo yéenante jàmm.
Jërëjëf mbokku internet yi, loolu moom liñ ci doon wax ci côté boobu, lim ci wax kenn mënu cee teg leen, ndax nee nañ lu tooñ rëy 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 jéggaloo ko man. Bu ko defee ñu déggee ko noonu rek, xam ne ku dul juum moom amut te.
Yii moom ku ko moytuwut mën ngaa wax sax lu raw loolu. Micro yi moom, ku ko moytuwut, boo dul am ñu nekk sa ginnaaw di la xelal, mën ngaa wax lu raw loolu. Ñu fekk la fii tey ngay maintien ci salle bi. Lan ngay tëjee sa émission?
Waaw, maa ngi nuyu ku si mel ni Sam Aboko Ginda Dio, Mamor Babou, Lamine Babou, Pape Faye, Grand Yoro si sa France day jàpp si combat yi. Ngañ Jaañ, Ngañ Jaañ numéro 2.
Waaw, waa na kooku.
Ngañ Jaañ numéro 2, igri Fulaadu, maa ngi koy nuyu, dañu ciy jàpp. Seydou, Pape Serigne. Waaw, Yéri Maayo, Boy Sey, waa igri Fulaadu daal gi njëkk, ñooñu maa leen di nuyu quoi. Waaw, di leen ziar bu baax a baax, ay Faram 2. Waaw, ndax fa laa dale woon ba avant may ñëw igri Waalo, jaar na mooy def émission tamit, di leen nuyu.
Waaw, dëgg la.
Waaw, di nuyu jëwriñ Ablaye Gueye, sëñ Mandak Gàkko. Waaw, di nuyu waa Mafia Kara. Waaw, maa ngi nuyu as suñu chauffeur, di ko ñàkk ñaan, di ñaanal Kara Yàlla di ko defal jàmm saa su ne, ndax yor sa oto di yóbbu nit ñi Tivaouane Peulh chaque jour te doo leen laaj dërëm. Waaw, loolu dafa jafe. Non, maa ngi si métier bi nii, maa ngi si métier bi nii. Boo xoolee, waaw, maa ngi ci dàll yi nii. Waaw, maa ngi ci dàll yi.
Waagaan waxoon na am na surprise bu mu ñuy defal, mais damaa bëgg ñu indi ko, ñu gis ko, ndax teraanga dañ koy weer, teraanga dañ koy wane.
Waaw, di nuyu nag ñooñu ñëpp, dañ ciy jàpp bu baax a baax.
Waaw.
Di nuyu lay syndicat, da ciy jàpp, di sonn bu baax, di yëkkati alalam di ñu jox.
Ndeysaan.
Ak Papa Ndiaye dañ ciy sonn. Di nuyu sëñ Cheikh Diagne, sëñ Cheikh Sène.
Génne ko, waaw.
Sëñ Modou Moustapha, maa ngi koy nuyu, sëñ Moustapha. Di nuyu Papa Ndiaye, ñooñu dañ ciy jàpp bu baax, di yëkkati seen alal diñ ko jox Waagaan.
Ndeysaan, lii Waagaan ñaari peeri daal la.
Bii pour Waagaan la.
Benn bi yaa ko moom, ah bii nii yaa ko moom.
Bii pour yow.
Bii maa ko moom.
Waaw.
Macha Allah, daal yi rafet na trop. Caat bu Waalo mbër la, mbokk yi, mais dafa am métier. Yii nii ku ci bëgg, boo ko contacter dina la ci defaral yu rafet yoo xam ne ñoo nii lay mel mbaamu dàq yi.
Mooy dàq yi, mooy
Bii sama bos la. Ah, vraiment kontaan nañ bu baax a baax a baax. Ah, bii Waagaan moo ko moom. Waagaan tamit xolam sedd na. Ah, le grand caméraman, kontaan nañ bu baax ci teraanga yi, suñu xol sedd na ci. Waaw.
Maître Dan.
Waaw.
Instant bi jox na ma xaalis bu yàgg na ma dem renouveler sa licence, aw ma fay maître Dan.
Ndeysaan.
Du nuyu maître Dialé Kane. Waaw, bu Dan maa ngi koy nuyu, grand as borom port. Waaw, ba nga génneel ma lii, maître Dan maa ngi koy nuyu, amuñ sa fay.
Waaw.
Moom bu dëkk bi dëgëree sax day ñëw teg ñu loxo Dan.
Ndeysaan.
Bu demee ba jàmmarutul, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax Dan.
Am na solo.
Du nuyu waa marché Thiaroye, ñoom Cheikh ñing gars yi duñ fàtte kenn. Du nuyu gars yëpp, waa salle bi bàyyi. Waaw, di nuyu waa salle bi bàyyi mi ñuy entraîne suñ coach. Waaw, di ziar ñëpp nag. Su ma juumee nga xam ne nitam matul. Di ñaanal sama yaay nag mu fekk njariñ njaboot gépp ak bépp yaay ku yéene sa yaay jàmm, bëgg mu fekk njariñ njaboot, Yàlla na ko fekkee. Di ko ñaanal ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di bëggee sama gars yi comme ni ma koy waxee, mafia bi. Di nuyu Pap, seetaanun benn yoon, alalam da koy bokk ak ñun. Pap seetaanun benn yoon. Fallou tamit noonu, lu ma lay wax, ñooy ànd, ñooy solante tubéy ak yére. Ibra Fall tamit noonu, ku ñàkk ki ñaan la. Di nuyu sama Seex Baye Ngañ, ñooñu ñu ñàkk ki ñaan la, ñu naan ko fàtte. Yàlla maa ngi ñaan Yàlla daal mooy bàyyi samay nitu démb saa su ne.
Amiin.
Waaw, loolu laay tëjee émission bi.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, Caat bu Waalo ngeen amoon tey, ñu seet si ko fii, gis ngeen ko. Ah, échauffement yi mu fi def moom doy na waar. Xam naa ne mbër moom njëkk a tasel am nga problème, ndax macha Allah fi mu toll nii mi ngi ci état. Maire bi ni mu ko waxee, maire Soxna Ngom, kooku suñu yaay la. Yàlla na fekk njariñu njaboot gi, am na solo. Ah, li mu sonn ci njaboot gi yëpp, Yàlla na ko Yàlla fay. Waagaan la ñu àndaloon tey, ni ma leen ko waxee woon ba tey rek. Ah, daal yi Caat bu Waalo moo ñu ko jox. Wax dëgg Yàlla lii kontaan nañ ci moom, mbër mu am métier la. Bu làmb ji doxul it day liggéey. Lii nii preuve la, mu jox may dàll yu rafet, jox Waagaan dàll yu rafet. Kon tey sponsor bi Waagaan Caatu Waalo la.
Ah, maa ngi nuyu ak maa ngi nuyu ba kii waaye sëñ Mbacke Madina, Abo Mariana Abo.
Ah, sëñ Mbacke Madina Couture.
Sëñ Mbacke Madina Couture, maa ngi koy nuyu.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu di ko partagé moom émission bi.
Jaajëf.
Di nuyu Khalifa.
Jaajëf.
Dañ ciy jàpp nag.
Jaajëf.
Waaw.
Tey yéen ñaar yéen moom émission bi tey, sponsor yi yéen ñaar la. Yow ci dàll yi, moom ci ñaw bi. Ah, Serigne Mbacke Madina Couture fii ci CFA. Bu ëllëgee sax dama leen di jox numéro bi pour bu ngeen di ñawlu yéen ñëpp ngeen dem foofu. Ku fa dem di nga xam ne ñaw bari na waaye bokkut. Waagaan la ñuy nuyu tey ci caméra bi, Mbaye Diop ngeen àndaloon mbokk yi. Sëñ Mbacke Madina Couture moom émission bi. Jërë ngeen jëf.